Écoute sur RFM.
Jërë ngeen jëf ci ànd rek RFM. Jërëjëf Yacine, jërëjëf Ablaye Diop ak yéen ñëpp ñuy teewlu penco gi ak rajo Futurs Médias. Tey ji wàllu syndicat la ñuy waxtaanee, syndicat ak politique, nees mën a def ba ràññee am ci, nees mën a def ba moytu vraiment jaxasoo am ci. Li sabab bi nag mooy dañuy dégg vraiment, il faut dire les choses comme telles, syndicat impôt et domaine di wax ci kilifa politique bu ñu teg loxo. Avant ñoom dégg nañ fi Dame Mbodj, léeg-léeg bu àddoo, laaj bi mooy ndax daf ko waxee ci taxawaay ne politicien wala ne taxawaay ne syndicaliste. Keneen noonu, keneen noonu. Ñoom nag la ñuy interpeller les syndicalistes: est-ce que ci seen i action syndicale ràññee gi mu ngi am? Bu fekkee ni c'est pas le cas, naka la ñuy def ba delloo buum ca boy boy ga, bu ko defee ñu ràññeetle ku ne voilà, yëf yi lalu ci bonne foi de part et d'autre? Ci tàmbale ko ci man mii di wax ak yéen. Ak ñun ci téléphone bi, Mballo Dia Thiam, moom moo jiite, mooy secrétaire général bu SUTSAS. Mballo, ñu ngi lay ziar di la gërëm bu baax ci teewlu gi.
Maa lay nuyu, Alaaji Assane, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi déglu yëpp, di ñaanal ñëpp kooru jàmm ak jeextalu kooru jàmm ak salaam.
Amiin yaa Yàlla na Yàlla nangu ziar. Jërëjëf, jërëjëf Thiam. D'abord, yéen seen syndicat, comme yaa nekk ci téléphone bi, lan la texte yi wax ci wàllu action syndicale ak politique?
Ñun suñu syndicat dañu ni, xam nga, syndicat bu nekk am na lu ñu naan orientation. Ñun nee nañu suñu syndicat dafa nekk syndicat bu nga xam ni dafa indépendant, dafa autonome. Indépendant vis-à-vis de tous les partis politiques, de tous les gouvernements qui existent et qui existeront, indépendant de tous les groupes de pression, muy groupe religieux, muy confessionnel ak lu mu mën a doon, et indépendant aussi de tous les autres groupes de pression yoo xam ne nekkuñu ci loolu. Maanaam ñun dañu am suñu indépendance. Autonomie la ñu nekk aussi, autonome et indépendant. Autonomie mooy suñu décision ñun ñoo koy jël, du kenn moo ñu influencé. Te li tax ñu koy jël aussi day fekk mu nekk liggéey bi nga xam ne ñu ngi ciy nekk, maanaam défendre les intérêts matériels et moraux de nos camarades, pour que seen condition de travail yi amélioré wu daal yokku, parce que gouvernement muy patronat kenn du xëy rek jox la dara parce que da ngaa rafet wala da ngaa correct. Lépp lu nga xam ne xeexuloo ko doo ko am. Moo tax ñu nekk un syndicaliste de combat, mais syndicaliste aussi de développement. Loolu mooy suñu orientation. Ñun ci loolu la ñu nekk.
Très bien, très bien. Wax ko benn mbir la, jëf ko maintenant moo des. Lan moo leen di surveiller ci fànn woowu? Ndax dafa am benn instance ci seen biir boo xamante ne bu ngeen tegee ci table ay revendications, dinañ ko càmbar, yër, wëlbati, xool ndax légitimité am na, lal na ko déet?
Waaw, ñun, parce que syndicat bi dafa am kuréel bu mag a mag bu tudd congrès. Congrès bi moom moo naan orientation bi nii la. Bu congrès bi weesoo nag, diggante ñaari congrès am na lu ñu naan comité exécutif national, maanaam instance de décision la. Comme congrès ni mu nekk instance d'orientation et de décision, noonu le comité exécutif national nekk organe aussi donc de décision. Léegi nag bureau national bi moom mooy organe de décision, maanaam lépp lu ñu décider fële, organe donc bi nga xam ni moom mooy appliquer décision yi, moom mooy organe d'exécution, mooy le bureau exécutif national. Moom nag moom mooy jox délégation secrétaire exécutif permanent, parce que moo gën a yomb. Wante lu ci nekk congrès bi moo ko joxe, moo ni yéen fii ngeen di teg seen tànk, war leen ko teg feneen. Donc sur les questions là, ñun noonu la ñuy demee. Te boo ko seetloo, Alaaji Assane, SUTSAS nekk na syndicat yi nga xamee ni depuis 82 la commencé autonomie ak loolu fekk na ñu ngi jàkkaarloo yeneen syndicat yoo xam ni dañ doon def participation responsable. Te loolu aussi gis nañu participation responsable, même syndicat central bi ko doon incarné en 2000 jóge na ci participation responsable ñëw si la autonomie ak indépendance syndicale. Loolu lu jar a ràññee la. Li ko waral loolu nag mooy que xëy na ñooñu seen histoire.
Ñu taxaw ci point boobu, participation responsable aussi. Xam nga lu indi lii mooy indi la ca des. Bu fekkee syndicat dafa taxaw ne participation responsable, mais bu mu bañ syndicat taxaw feneen ne engagement, taxawee wetu opposition.
Waaw, xam nga aussi participation.
Bunt boo ubbi rek ba ca des mën a ubbeeku.
Non, mun nañu xalaat ni parce que pour la participation responsable, parce que aussi am na histoire, parce que aussi syndicalisme ak politique aussi depuis époque coloniale am na xeex yu nga xam ne ñu ngi ko doon bokk di ko xeex pour ay libération, pour ay indépendance ak yu mel noonu, xeex nañu loolu. Mais bu ñu demee nag ba réew mi taxaw, normalement syndicat bi, patronat bi ak ku ci nekk da nga am cër boo xam ne moo war a doxal. Ñun moo tax ñun suñu syndicat, ñun affaire parti politique duñ ko même suñu texte yi sax, bu ñu parti politique invité, même bu ñu fa demee aussi duñ jël parole. Xanaa mu invité ñu si ay problème santé ak action sociale. Ñun suñu texte dafa leer nañu.
Xanaa xaajatle mënut a am de façon radicale, soit da ngay def syndicat wala ngay def politique.
Si ràññeeku mën na am, parce que mën nga bokk ci parti politique bu nekk, parce que syndicat nekkul ni aussi waroo bokk ci benn parti politique. Parti politique yi, syndicat yi yëpp si nekk am na ci parti politique boo bokk wala boo mën a bokk. Wante bu ñu toogee di wax ci liggéey bi nga xam ni moom la ñu war a wax, suñu plateforme revendicative pour que liggéeykat bi ak condition de travail, ci loolu la ñuy wéy. Ba tax na nag ku ci nekk mën a def. D'ailleurs sax moo tax yenn décisions yi, bu ko syndicat bëggee jël, day mettre à l'aise, mal à l'aise ñeneen ñi, parce que ñun dañu considérer par exemple, exemple bu précis, gouvernement bi, ñu considérer par exemple le président Macky Sall, son excellence Macky Sall. Ñun dañ ko considérer comme notre employeur. Maanaam moom mooy ñu liggéeyal, mooy fait, parce que public bi presque ñoom ñoo ci gën a bari. Ba tax na ñenn ñi sax dañuy def confusion. Bu ñu dee def revendication, ñu foog ne dañuy contre nguur gi. Or ñun dañoo nekk un contre pouvoir, mais nekkuñu forcément contre le pouvoir. Dafa am ñaari ek yooyu ñu ko war a ràññee. Nekk un contre pouvoir, maanaam nekk am doole yu nga xam ne xel ni moom nga war a wone, imprimer, parce que syndicalisme aussi, il y a un problème de rapport de force. Parce que boo am rapport de force aussi, ki koy jàkkaarloo du wax ak yow. Mais aussi boo construire rapport de force aussi, bu fekkee amuloo ay argument yu pertinent, li nga soxla doo ko am, parce que leneen li mooy dajaloo mbooloo wane doole. Leneen li aussi mooy boo toogee ci table yi nga mën a wax lu nga xam ne lu yenn maanaa, gouvernement bi mën la ci topp wala mën na cee bañ a topp. Ba tax nag bu dee nag gouvernement bi da nga koy jéem a laaj lu nga xam ne xel bokkul ak li nga xam ni moom nga waxanteeg moom ci say charte, wala bokkul ak li nga xam ni ci la war a tontu, du ci tontu. Donc ba tax na aussi boo nekkee syndicat bi aussi, da ngay mettre mal à l'aise ñeneen ñi, parce que boo nekkee syndicat boo xam ni kii parti sangam la, ñii parti sangam, ñii seen parti mi ngi ci gouvernement bi, ñii seen parti nekkul ci gouvernement bi, nga ba leen engagé sur nga xam ni problème mu parti la. Loolu dafay indi ay confusion, day indi ay jeexi jaaxa. Ba tax na ñun am na kilifa gu mag bu nga xam ni presque membre fondateur la woon, Baxaw Seck, ñu Yàlla ko Yàlla yërëm. Li mu nekkoon nga na ponkalum syndicaliste yëpp, bokk ci ko kàngamu LDMPT yi, mais musul boole syndicalisme ak politique. Ba tax na bu waree dem politique, day defi politique am, bu ñu waree def syndicat, ñu def suñu syndicat. Te suñu texte yi sax dañu ni bu fekkee da nga bokk ci syndicat bi, mënoo nekk membre d'un gouvernement wala nga nekk membre d'une direction politique. Loolu dafa mës a nekk suñu texte SUTSAS. Xëy na moo tax mu waral suñu gudd fan, macha Allah, parce que depuis 82 ñu ngi sur le terrain de la lutte. 42e anniversaire dinañ ko fêté déwén, incha Allah rabbi, wala ren. Ba tax na loolu moo tax, parce que bëgg nañ ku nekk ci syndicat bi nga nekk à l'aise, parce que revendication moo ñu tax a jóg, te revendication mooy li nga xam ne dañ ko dajaloo def ko plateforme, war ci xeex guddi ak bëccëg. Ñu ngi respecté nag ñeneen ñi seen position. Parce que am na ñoo xam ne seen i position, seen syndicat nee nañ ñoom mën nañu wax ci affaire politique, mën nañ ci def, mën nañ ci wax, mais ñun loolu mosul nekk suñu option, te du nekk aussi suñu option, incha Allah rek.
Voilà, en tout cas contexte bi ñu jëm ni, bu fekkee ràññee gi amul, boo jëlee kaaw njàngale mi, bu fa politique duggee déjà, xam naa foofu sax waaye juru ndongo yi laay bàyyi rek ñu jéem a xool nu ñu cay taxawee, parce que bu ñu seetaanee tamit ba ñu yàq seen avenir doom parce que pour ay affaire de tibbante tànk politique, loolu tamit dafay indi pëccaxoo.
Waaw, muy njàngale mi, muy feneen. Lépp lu ci mën a am, ku ci nekk am na taxawaay boo xam ni moom nga war a taxawee. Parce que li ci am solo mooy bu fekkee dajale nga ay nit, ñu ne ñoom bokk nañ ci syndicat bi, adhéré nañu ci texte yi, lii lañ moo tax a jóg, nañu ànd ci texte yooyu nga xam ni moo gouverner syndicat boobu. Bu dee nag am na ay syndicat yoo xam ne ci seen i texte ñoom mën nañu wax ci leneen wala dugg ci yeneen mbir, kooku ñu ngi respecté seen point de vue. Mais ñun au niveau du SUTSAS nekkul suñu point de vue, au niveau de And Gueusseum nekkul suñu point de vue. Fu mu nekk aussi au niveau yeneen kuréel yi nekk, parce que bëgg nañ ku nekk daal fa nga nekk, duñ la utiliser pour yeneen. Li tax ñu dajaloo ñu ci loolu la ñuy wéy. Ñeneen nag bu ñu dajaloo feneen di wéy leneen, li ñu ko wax tout le temps, on respecte les gens dans ce qu'ils sont et dans ce qu'ils font. Mais ñun nekkuñu ci loolu, defuñu loolu.
Ok, jërëjëf, jërëjëf Mballo Dia Thiam. Ak ñun ci jokkoo bi Abdou Fouta Diakhoumpa. Sëñ Diakhoumpa, ñu ngi lay ziar bu baax, monsieur Diakhoumpa, allo.
Waaw, bisimilah.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Diakhoumpa.
Maa ngi lay delloo ziar, di la nangul ziar, jërëjëf.
Jërëjëf. Ñu fàttali ne xereñ ko ci wàllu surtout administration bi ñuy waxtaanee tey, nees mën a def, sëñ Diakhoumpa, ba ràññee di am diggante syndicat, action syndicale ak politique.
Waaw, loolu de dina xaw a jafe si réew mi jamono yi ñu toll. Ndax boo ko seetaatee, da di loo xam ne dafa sax si réew mi jamonoy tubaab yi ba tey. Ndax boo fàttalikoo, bi sunu réew yi di xeex ngir moom seen bopp, politiciens yi ak syndicalistes yi ñoo àndoon di xeex. Loolu moom, ku jàng histoire du Sénégal xam nga loolu. Ndax syndicat yi dañ see xeex. Ndax boo xoolee sax lu mel ni Guinée, Sékou Touré syndicat la aw sooga defar parti ngir mën a jot indépendance. Maanaam.
Da di loo xam ne dafa yàgg si réew mi. Boo xoolee itam tangi Senghor ba si tangi Abdou Diouf, parti opposition yi, surtout ñi bokk gauche, ñi si bari ñoom ñoo créé syndicat yi xam ne ñoo am ba tey. Ndax SUTSAS boobu ngay wax, boo ko xoolee, ke ko jëkk a jiite LD la bokkoon. Mooy gise. Boo jëlee SUDES nga xool aussi, ay opposants ñoo fa nekkoon, ñoo ko sos. Ban defaree seeni centrale aussi, li si ëpp ay opposants ñoo fa nekkoon. Et puis du opposant opposant, maanaam sa njiitu parti politique ya ña sa nekk sa bopp ba ñoo ko yor. Ndax boo fàttalikoo SUDES, Maguette Thiam, ñëpp xam nañ ko. Ñu ngi dund ba tey. Yàlla na fanam gën a gudd.
Amiin yaa rabbi.
Boo fàttalikoo Mamadou Ndoye, mi ngi fi at ñun aussi. Ñooñu ci ñi jëkk at Madior Diouf dirigé SUDES la. Boo jëlee CSA bi xam ne moo regroupé syndicat yu bari, boo xam ne SUDES a ngi si. Ba Ndiaye Jaaji aussi, ñëpp xam na ne PIT la. Boo jëlee yeneen syndicat yëpp, ay UDEN, noonu la demee tam, ay LD la, bu dul ànd jëf di LD, bu dul LD di PIT, bu dul PIT di beneen parti daal. En tout cas, li si ëpp parti opposition yi ñoo doon créer syndicat yi.
Surtout la gauche.
Parce que comme xamoon nañ ne seen doole bari wutoon pour mën a yëngal régime PS, pour mën a am yenn avantage yi ci liggéeykat yi, dañ doon créer ay syndicat. Léegi ma dolli si leneen bi Ablaye Wade ñëwee aussi, boo seetloo ministère bi yor affaire liggéeykat yeeg syndicat yi, ñu koy wax ministère du travail, toujours si ñu bokk si parti yooyu lañ koy jox. Ndax bul fàttaliku ne Yoro de 2000 moom lañ ko jox, mu yàgg fi lool. Fii mu nekk, ki yor wàllu googu si anamu gouvernement, PIT la bokk. PIT la bokkoon d'abord, mi Mansour Sy. PIT la bokk. Kon maanaam lu yàgg la si dëkk bi boo loo xam ne.
Samba Sy nga bëgg a wax.
Li ma bëgg a wax
moo di travail.
Waaw.
Samba Sy, ah waaw.
Moo nekk travail, PIT la bokk. Secrétaire général bi la d'ailleurs.
Voilà.
Mansour Sy moom mu wutu, PIT la bokk. Yoro de yàgg na, def na au moins lu mu bon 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 8 at. Sama fàttali ko neexee. Ci ministère boobu. Li ma bëgg a wax moo di politicien la, li si ëpp, li tubaab di wax il fait feu de tout bois la. Fu mu man fu lu mu mën a jëfandikoo pour jot si nguur gi rek, ba bu ndoxatal nguur gi pour mën a jot sa nguur ga, dina ko def. Looloo tax itam parti yu bees yi fi nekk am doole. Ñoom itam dañuy jëfandikoo syndicat ngir mën a doxal seen politique. Looloo tax ràññee bi dina xaw a jafe lool lool lool. Ndax li si ëpp, ñay diriger syndicat yi dañuy bokk ci parti politique yi.
Léegi mënuñu assumer, xanaa assumer mu leer nga ne man kat nangam, je suis d'obédience nangam.
Waaw, mais xam nga politicien yooyu tam yaa nga leen a gën a xam, ndax yàgg nga leen a.
Déedéet, ñi ñëw mbubboo mbubbu syndicat ba pare bëgg a jaar ci politique kay laay wax.
Ah, xam nga politicien li bi lay wax suba maa ngi jëm Ndar, bariwul. Maanaam ki lay wax li muy def dëgg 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 mu leer say bopp. Ñi si bari duñ ko def, c'est-à-dire li si ëpp dañuy wone tuuti, nëbbu lu bari. Li ma bëgg a wax foofu moo di li si ëpp ci ñoom, ñiy diriger syndicat yi ay politiciens la. D'ailleurs boo seetloo, ñi si ëpp, même bu ñu wonewul seen xar kanamu politicien, su paree si syndicat bi rek nga gis ñu ràññee leen si politique. Defe naa am nga si ay firnde yu bari yoo xam ne fi mu nekk am na si. Kon li wóor ba wóor mooy fii ak liggéeykat yi amuñu fullaak fayda joo xam ne dañuy tànn ñoo xam ne wóor na leen ne syndicat leen yëkkati, pas syndicat ak politique. Surtout pas politique ñuy jariñoo syndicat, mbir mi, sëñ Assane, du fi gaaw a Surtout nag bu dee danoo nekk si réew moo xam ne régime bi bu ñëwee, li si ëpp li muy xelaat mooy sax fi dàkk.
Du yomb.
Xelaatu la liggéey abale, mais dafay xelaata sax dàkk. Looloo tax li si ëpp ñuy def yenn yi. Xam ne syndicat yi dañ koy comprendre, syndicalistes yi dañ koy comprendre, di ko jëriñoo. Boo fàttali ko avec Ablaye Wade, c'est la même chose. Macky Sall aussi tanewul dara Ablaye Wade. Donc la Ablaye Wade doon def rek lay def. Maanaam xool nu muy def pour mën a juboo, en tout cas ba syndicat yi duñ ko sonal, ngir régime am.
Gën a continuer. Te comme xam na ne régime am presque jeex na, ay weer a si des. Mais ñiy def syndicat aussi dañ si profiter. Loolu la jàngalekat yi xamoon daaw. Ba gis nga lin def ba at lin am.
Très bien. Maintenant yow, en tant que ancien inspecteur du travail, naka la ñu mën a ràññee revendication légitime ak yi laxasu ci tappale?
Xam nga, légitime ci wolof mooy lu lew. Waaw, légitime mooy lu lew, ni licite doone lu dagan. Légal, lu méngoog yoon. Loolu yomb na, parce que syndicaliste mënta poser lu dul revendication professionnelle. Xam nga, revendication professionnelle, ñëpp xam nañ ko, wute naag revendication politique. Revendication professionnelle mooy ñun jàngalekat yi, li ñuy fay doyul. Wone li tax doyul. Ñun jàngalekat yi, suñ jumtukaay yi matul. Nanu nguur gi jox. Ñun ñi nekk ci barabu liggéeykaay yi, comme dañ fay guddee, dañoo soxla am ndàmpaay boo xam ne dañuy yombalal suñ dëkkuwaay. Xam nga, loolu ñëpp xam nañ ne c'est professionnel. Wante am na ay élèves ak jàngalekat yuy manifester, trouble au public, nga jàpp leen, teg leen yoon, comme bu doon tey jii ku dul jàngalekat baa ku dul élève, syndicat ba jóg ne nañ leen bàyyi. Xam nga, loolu doonatul syndicalisme, doonatul revendication professionnelle, revendication politique la. Donc loolu, sëñ Assane, ñëpp a ko xam, ñëpp a ko mën a ràññeele, lu yomb la. Mais ça dépend rek si taxawaayu ñiy jiite réew, parce que ki jiite réew, bu dee am na fulla bu mat sëkk, yaakaar naa ne am na yoo xam ne du ko bàyyi mu jàll. Mais bu dee kay jiite réew aussi, bon, li mu bëgg mooy na jàmm am, nguuram wéy ba faaw, mais kooku la plupart du temps day bàyyi lu bari day mu jàll.
Mais également bu ñu nekkee ci réew moo xamante ni aussi dëgg dafay tumranke, parce que ku ne booy wax rek yaa ngi cee bëgg buzz ak ku lay tàccu tamit, foofu naafeq day toog, day dëkk faaf.
Mais Assane, wax nga dëgg.
Loolu mooy wax ji, parce que y a beaucoup de choses à dénoncer fii. Y a de grands intellectuels comme yow, comme ñeneen ñoo xam ne jaar nañ ci syndicat li may wax nii, gën ma koo xam fuuf, mais doo mës a dégg seen làmmiñ wala seen contribution dans ce sens.
Mais xam nga loolu, Assane, ñaar moo ko waral. Moo di yow at man xam na ne jikko yi dañoo soppeeku lool. Ndax léegi la nit ki di jëm gën a ut moo di aw tur. Alors que bu njëkk boo seetloo, aw tur da lay fekk si, mais yow da ngay utiw tur. Man ndax xam nga li may wax.
Oui.
Xam nga, yow tey jii da ngaa liggéey RFM ba ñëpp xam ne Assane ku xarañ la si li ngay def. Amul kenn koo Taxawu Sénégal ku la dul lim si journaliste yi gën a xarañ. Xam nga loolu yow utoo ko, da ngaa liggéey. Mais nit ñi utatul loolu. Lay dégg li nga wax mooy am da di ut buzz. Buzz boobu nag, société bi si boppam moo ko créé. Looloo tax lii njiit war a def moo di suppi jikko yi. Dëgg la, tëli yi baax na, pont yi baax na, bourse familiale yi baax na, mais li ëpp solo moo di nit, parce que nit la ñuy liggéeyal, nit mooy suppim réew. Nit kooku nag, boo ko suppiwul ba mu doon nit koo xam ne nite na, ala kulli alin, sëñ Assane, on a des problèmes. Xoolal li xew tey, boo waxee loo xam ne arrangé wul benn leader, ñu dugg ci réseaux sociaux yi saaga la. Buñ la saagawul sax ci plateau télé yeeg rajo yi. Yow wóor na la ne loolu tangi Senghor ak Abdou Diouf amu fi woon, même bu doon réseaux sociaux amul.
Mais parce que xeeti télé ak rajo yi ko nangu la rek. Xam nga, xeeti rajo yoo xam ne amul kilifa yu mat kilifa, dinañ fa saaga doomu aadama. Mais boo jiitee ab télé ak rajo, waroon nangu ñu fay wax lu dul ay argumentation yu leer yu jëme réew kanam, waaye pas dugg ci vie privée doomu aadama yeeg di ak sosalaate.
Muy dëgg gu wér péng nga wax. Ndax li ko li loolu nga wax, moom la mooy li may wax, moo di sénégalais bi si boppam lañ war a suppi. Parce que man yaakaar naa ne rajo atub télé am na solo soo xam ne sim réew, ki koy jiite dafa war a mat nit. Parce que xam nga nag, ay wolof wolof la ñuy làkk tey, wolof la ñu.
Dëgg la.
Xam nga, nit dina doon nit te du nite.
Du nite.
Waaw, nit li ñu gën a soxla si doomu aadama mooy mu nite. Te nite am na si lu si bokk, mooy am teggin, amub yar.
Wala mu nite boole ci ak muus goo xam ni commercial gee koy gënal rek. Mën naa am xaalis, nu ma ko amee baax na, ne nit ñi yàqu nanu, ñàkk valeur nañ, ñàkk diine, sama yoon newu ci.
Loolu nga wax aussi dëgg la, maanaam. Léegi Mooy buzz bi.
Naa am xaalis rek.
Xam nga, buzz bi ngay wax, nit ki utu ko rek pour am tur. Loo koy ut ngir man see am. Ut si xaalis. Loolu tax ma ne ab régime fi nga koy natte du ay tëli. Defar naa jam ñaajo, defar naa aéroport, defar naa pont. Lu du loolu, déedéet, du loolu rek. Jikko yi aussi day am solo. Te foofu boo seetloo, depuis Ablaye Wade jikko yi day gën a yàqu. Macky ñëw gën ko yàq. Parce que loolu mooy dëgg. Depuis Ablaye Wade jikko yi dañoo yàqu.
Parce que bu xoolal mbëggub xaalis gi ak bëggum suuf gi, ci Ablaye Wade la ëpp ni ci Abdou Diouf ak ci Senghor. Bëgg bës beeg ñàkk nu mu tuddati, du ma wax jom sax, mais en tout cas li ci ëpp mooy nit ki xoolatul li yoon. Day xool li ko arrangé ngir jot ci alal. Léegi la ëppee. Da ngay gis même chantage yi ñuy def. Am benn position bi utiliser ko ci politiciens yi pour am dara. Léegi la ëpp, maanaam référence daal, ah sëñ Assane bare.
Dafa tumuranke, jërëjëf. Merci beaucoup sëñ Diakhoumpa, RFM nga lay gërëmati bu baax, di la sant.
Jërëjëf, merci beaucoup. Maa ngi lay gërëm, di la sant, di nuyu ñëpp.
Alhamdulilah. Abdou Fouta Diakhoumpa, ancien inspecteur du travail, di formateur actuellement ci ENA, ñu koy gërëm bu baax, ak Mballo Dia Thiam, secrétaire général bu SUTSAS, ak yéen ñu doon teewlu Penco geeg RFM. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, digital geeg Soxna Yacine, réalisation Mouhamed Ali Mouba ak El Hadji Seydou Nourou Ba. Ñu yendu ak jàmm.
Seeti sa waxoon.